Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Waqul Jaa al Xaq, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fas yéene ñëw ci tomb bi Sëriñ Babacar Diallo indi woon, te xew-xew bi ñu yendoo démb fanaanoo ko, yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko, tax ba li jàll ci audio bari mënuñ koo topp, waaye bëgg a continuer foofu ñu taxawoon rek, indi ay leeral ci tomb bi, leeral yoo xam ne mën naa mooy gën a yaatu lañ ca indi woon. Moo tax ma dugal xët moomu nga xam ne téere yooyu ñu bind ci kaw moo ci nekk. Yàlla dogal fii may wax ak yéen maa ngi tiim juróom benn téere yi, fas yéene ubbi ko benn par benn, buntu par buntu, liñ indi ci tomb boobu. Damay tàmbali di leeral laaj yoo xam ne laajoon naa ko fi démb te mbokk yi ñëw ci ak ay tontu. Bokkoon na ci laaj yi kii jàpp bay tàmbali, maanaam kii tàmbali jàpp ndax day raxas ñaari loxoom bu ci ne ñetti yoon, am day boolante ñaar yëpp raxas leen ñetti yoon. Ak kii masaa ñaari noppam ndax day boole ñaar yëpp masaa, am day masaa nopp bu ne, maanaam day njëkkee nopp ndeyjoor doola masaa nopp càmmoñ. Xadiisa ngi nii buñ jëlee ci, mi ngi ci sunanu Ibni Maaja, jëlee ci Muhammad Ibnu Yaxya, mu jëlee ci Abu Jaafar an-Nufayli, Abu Jaafar jëlee ci Zuhayr Ibnu Muawiya, Zuhayru jëlee ci Amash, Amash jëlee ci Abu Salih, Abu Salih jëlee ci Abu Hurayra. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida tawaddatum fabda'u bi mayaminikum. Bu ngeen di jàpp na ngeen di tàmbalee seen ndeyjoor yi, bu ngeen di jàpp na ngeen tàmbalee seen ndeyjoor. Moo tax kii tàmbali raxas ñaari loxoom ci njàpp, ñaari anam yooyu lu ci ne am na ay boroom xam-xam yu ko wax, loola mooy seen déggin ci waxe yonante bi, boolante ñaari loxo yépp raxas leen ñetti yoon. Waaye am na ñu déggee ne déet, dañuy raxas loxo ndeyjoor bi ñetti yoon, bu càmmoñ bi kazalika ñetti yoon, yoo xam ne boo boolante lépp juróom benni raxas lay doon. Tàqali gi njëkkee ndeyjoor teg càmmoñ. Am ñu boolante ñaar yépp nag raxas leen ñetti yoon. Loolu mooy raxas ga ngay def minal asaabii ilal kaffayni ca njëlbeenu jàpp. Naka noonu boo ñëwee ci nopp yi, am na ñu déggee ne masaa nopp dañ koy def ngir ab cër la, maanaam ngir bopp la, ci bopp la bokk, moo tax dañ koy defandoo boolante ñaari nopp yépp masaa benn yoon. Waaye it am ñu déggee ne nopp yi comme ñaar la, bii ci ndeyjoor bii ci càmmooñ, nañ jiital ndeyjoor bi door a teg càmmoñ bi. Lu ci waaye def rek lu baax la, aw déggin la ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yeneen cër yi ci des nag lu mel ni raxas ñaari loxo, raxasu farata gi gannaaw ba nga raxasee xar kanam, wala raxas ñaari tànk, yooyu moom laa shakk ci ne da ngay njëkkee ndeyjoor teg càmmoñ. Léegi ñu ñëw ci lu waral yenn wuute yi am ci jàpp. Waaye nañu xam ne wuute yi du ci jàpp rek, bal ci mboolem jëf yi la. Jullit ñi wuute nañ ci julli, wuute nañ ci xaj, comme ni ñu wuutee ci jàpp, wuute ci tiim, wuute ci yeneen yoo xam ne alquran jàngale na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko. Waaye wuute boroom xam-xam yépp nag, ni ma koy waxee, am na ñuy wax ne ñaari dëgg mënta am, faw kenn wax dëgg ka ca des daa juum, waaye loolu njuumte lu mag la. Boroom xam-xam yi daañ wuute te ñoom ñépp ci dëgg lañ nekk, donte lañ jëf safaanoo na. Comme am na yeneen wuute yoo xam ne moom kenn rek mooy nekk ci njub, ka ca des ci njuumte la nekk. Loolu buñ la ci bëggoon a jox misaal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam doon nañ dem xare, muy soññi ay saxaabaam ci nañu gaaw, ne leen bu kenn julli tàkkusaan te yëgoo. Ba ñu demee ba ca yoon tàkkusaan jot, ñu def ñaari xaaj, ñii ne Nañ julli, ndax yonentu ba muy wax loolu daf ñu doon soññi ngir ñu gaaw rek, waaye julli moom kenn du ko yéexe, bu jotee lu waaye jàpp da nga koy bàyyi def ko dal di julli. Ñii ne déedéet, yonent bi ne woon na buñ julli tàkkusaan te yegguñ nañ bàyyi ba yegg, dem ba yegg fekk waxtu tàkkusaan weesu na ñu door a julli. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen iqraar ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk lam def ak njub la, kenn ci ñoom juumul. Loolu benn la. Ñaareel bi ca xajjatul widaa, xam ngeen ne wala jàngkat yi xam nañ ne ca yawmu naxri ay masala yu bari rot na ci yonent bi, ñi ñëw di ko laaj, man damaa njëkkee watu door a loj, kii jugee fe ne man damaa loj door a watu, kii ne damaa watu door a tawaaf, damaa tawaaf door a watu, ay mbir yu wuute. Waaye ca jotaay ba lu ko waaye laaj mooy la ifal wala xaraj, ne la ci gàttal li nga def baax na. Kon loolu wuute la yoo xam ne ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. Am na ca pegg ba nag yeneen wuute yoo xam ne benn ba rek mooy mën a sax, la ca des ak njuumte la. Beneen bi maa ngi seetlu, déggoon naa démb lenn ci mbokk yi di wax ne jàpp Yàlla farataal ko yoon di ko def ci kanam mbooloo mi diir bu yàgg lu ëpp 20 at, lu waral wuute gi. Waaye nañu xam ne yonent bi di jàpp ci kanam mbooloo mi, loolu niñ ko jàppee ba tey demeewul noonu. Jàpp kat mbokk yi nit mën na ko def weer wala at moo xam ne du ko def ci kanam mbooloo. Yonent bi kay lim daan def ci kanam mbooloo mi bët bu set mbooloo mi di gis mooy julli, te ku ne xam ne ne julli yooyu wuute nañ ci wuute gu tar gu ëpp fuuf gi ñu wuute ci jàpp. Lim doon def ci kanam mbooloo mi ñëpp gis mooy xajjatul widaa, mu ne mbooloo mi yëpp xudu anni manasikakum, ñu topp ci gannaaw muy def ñuy def, te teewul xaj googu wut nañ ci wuute yu jéggi dayo. Waaye jàpp mi nga xam ne am na ñu dund ak yonente yu ba wuy ji seen borom wala mu wuy ji boromam te mësuñoo gis fu mu jàppee. Yonente bi xëy na ñi daan gën a gis am njàppam mooy ñi daan ànd ak moom tukki, julli jot muy jàpp, ñenn ñi di ko sotti ndox muy jàpp ak yu mel noonu, wala ñi doon dund ak moom ci biir këram wala ñu fekk këram waxtu wu muy jàpp. Waaye jàpp kat nekkul loo xam ne saa bu koy def day ñëw ca mbedd ma mbooloo mi ñëw di xool, déedéet. Nit mën naa dund Madina nekk ak yonente bi lu ëpp 10 at 20 at te mosoo gis nu muy jàppee. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi ñu bàyyi xelit ne wuute bi am ci jàpp diggante al madahibul arbaa, masalan imam Malik wala al malikiya boog wala alshafiiya wala alxanafiya wala alxambaliya, ay wuute la yoo xam ne amut solo lool, ndax li nga xam ne mooy yi mënta ñàkk, yi mënta ñàkk moom yaakaar naa ne yëpp ñëpp dëppoo nañ ci. Yeneen yi ci des nag ak nañ koy tuddee moo am ay wuute yu ndaw. Ba tey am na ci sëriñ si ñuy tasaawul lu waral wuute yi ci njàpp, ndax yonent bi da daan jàppee nii beneen yoon mu jàppee ne di jàpp ci anam yu wuute, wala benn façon njàpp rek la daan jàpp sallallahu alayhi wa sallam. Li wér te wóor nag mooy yonent bi daana jàpp ci ay anam yu wuute, ay xadiis yu bari yu wér saxal nañ ne sallallahu alayhi wa sallam daana jàpp marratan marra, cëri njàpp yi ñu raxas ñetti yoon mu di ko raxas benn par benn, benn benn ba njàpp mu mat. Léeg-léeg daana jàpp marratayni marratayn, cëri njàpp yi ñu raxas ñetti yoon mu di ko raxas ñaar par ñaar ba njàpp mu mat. Daana jàpp salaasan salaasa, te mooy li gën a bari ci ni mu daan jàppoo, raxas cëri njàpp yi ñett par ñett. Loolu nag ci coobaram la ko daan defee, léeg-léeg xaal moo koy waral. Lu mel ne xaswatu Tabuk nga xam ne jamonoy manki ndox la woon, ndox mu néew lool. Sax na ci ay xadiis yoon doon jàpp marratan marra, benn par benn. Ñett daal mooy li gën a bari loo xam ne fa la yem leen ñëpp, kenn sañu la jàpp ñeent par ñeent. Waaye ku mu neex nga mën a jàpp benn par benn, boo ko defee sam jàpp wér na, ñaar par ñaar wér na, ñett par ñett wér na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax nañ ne it daana jàpp fekk mi ngi sol ay dàll, dàllu sang xuf wala dàllu bot, dàll yu ñu xam la, di masaa ay tànkam, di masaa ca kaw dàll ya. Daana jàpp it di raxas ñaari tànkam bam set wecc. Fuqahaa yi nag ci jëfi yonent bi ak waxam yi ci lañ jëlee ne yow jullit bi jàpp sa cëri njàpp boo mën a raxas benn yoon lépp tooy set, boo ko raxasee benn yoon doy na. Waaye bu dee raxas nga benn yoon am lu tooygul ci cër bi ba léegi, ci loxo bi wala xar-xaram ji masalan, Faw da ngay raxas ñaareel, mënta ñàkk. Boo raxasee ñaar lépp tooy set baax na, waaye boo raxasoon ñaar te mu des ba léegi day doon farata, day war ci yow nga raxas raxasum ñetteel. Ñu ne nag jaaduwul cib jullit, jaaduwul cib jullit nag muy sàggan ba aw yaramam di tilim tilim koo xam ne dana raxas ñetti yoon te du set. Moo tax ñett moom mooy na doon la gën a bëri. Ànd ak loolu yépp nag, cër boo raxasoon ñetti yoon yëg ne am na lu ci tooyut ba léegi, da nga ko war a raxasaat, da nga ko war a raxas, doonte ñeenteel la, doonte juróomeel la, ba lool ba lépp la war a tooy tooy. Loolu mooy mbir mi, lu leer la te lu wér la. Ngir firndeel li ñu wax nii, xadiis a ngi nii ci sunanu Ibni Maaja, ndax moom lañu ubbi jamono ji. Baabu ma jaa fi lwudui marratan marra. Xaddasana Abdullahi Ibnu Amir Ibnu Zurara, xaddasana Sharik Ibnu Abdillah Annaqai, an Saabit Ibni Abi Safiya Assumali qaal: sa'altu Aba Ja'far, qultu lahu: xuddista an Jabir ibni Abdillahi anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa marratan marra. Damaa laaj Abu Jaafar ne ko: yow ndax dégg nga nee nañ la Jaabir nee na yoon daana jàpp benn par benn? Qaal, mu ne: naam, waaw, loolu wér na. Qultu, ma ne ko: wa marratayni marratayn wa salaasan salaasa? Qaala naam. Ma ne ko: waaw, ndax yoon daana jàpp ñaar par ñaar? Mu ne waaw. Ñett par ñett? Mu ne waaw. Beneen xadis, xaddasana Abu Kurayb, xaddasana Rishdin Ibnu Saad, anba'ana Addaxaak Ibnu Shurahbil, an Zayd ibni Aslam, an abih, an Umara qaal: ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi ghazwati Tabuk tawadda'a waxidatan waxida. Omar nee na gis naa yonent di jàpp ca xaswat Tabuk, cëriñ jàpp yi mu di ko raxas benn par benn. Buntu boobu jeex foofu, waaye ba tey mu teg ca toftal ca baabul wudui salaasan salaasa, indi fa ay xadis yu bari yuy wane jàpp ñett par ñett. Ginnaaw buntu boobu indi na fa baabu ma jaa fil wudui marratan wa marratayni wa salaasan, nga xam ne njàpp mi sax aji jàpp ji cër yi da koy raxas benn, yii mu def ko ñaar, yii mu def ko ñett, te teewul rek njàpp ma day wér. Kon loolu lu ci ne ay xadis tegtale na ko. Loolu tamhiid la woon, laltaayal ngir ñëw ci mexwarul xilaaf li Sëriñ Babacar Diallo di laaj, muy kii jàpp ndax day raxas ñaari tànkam am da leen di masa, wala ñaari nopp da leen di masa am da leen di bàyyi noonu. Xadis yi rot di wax ci jàpp, xadis yu bari la ci bunt yu bari ci juróom benn téere yi yépp, waaye dañuy tarkiis ngir bañ a guddal, dañuy tarkiis ci ahadis yi nga xam ne ñoom dañoo ñëw ci ñaari tànk raxas gi wala masaa gi, naka noonu ci nopp. Xadis bi ñu tiim ci sunanu Ibni Maaja muy xadisu 434, sanad bi ñi ci nekk mooy Arrabi Ibnu Suleymaan ak Xarmala Ibnu Yaxya. Ñoom ñaar nee nañ ñoo jëlee ci Muhammad Ibnu Idris Ash-Shafi'i, imam Shafii. Qaal amba'ana Malik Ibnu Anas, imam Shafii jëlee ci imam Malik Ibnu Anas. Imam Malik an Amr ibn Yaxya, jëlee ci Amru Ibnu Yaxya. Amru Ibnu Yaxya an abi, jëlee ci baayam Yaxya. Baayam ne moom day wax na Abdullahi Ibnu Zayd. Abdullahi Ibnu Zayd, Zayd mi nag mooy maami Amru Ibnu Yaxya. Nee da ko laaj ne ko: hal tastatiu an turiyani kayfa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatawadda? Ndax man nga maa woon nan la yonentu daan jàppe? Abdullahi Ibnu Zayd ne ko naam, waaw. Daal dina nañ ko indil jàppukaay. Fa daa bi wadu. Wadu mooy jumtukaay bi muy jàppe, satala gi bu doon ci jamono ji. Fa afraga ala yadayhi fa xasala yadayhi marratayn, sotti ndox ci ñaari loxoom, raxas ñaari loxoom yi ñaari yoon. Summa tamadmada wastansara salaasa, mu gallaxndiku saraxndiku ñetti yoon. Summa xasala wajhahu salaasa, raxas xar kanamam ñetti yoon. Summa xasala yadayhi marratayn marratayn ilal mirfaqayn, raxas ñaari loxoom ba ca ñaari concoom, bu ci ne ñaari yoon. Summa masaxa rasahu bi yadayhi, mu masaa boppam ak ñaari loxoom, tàmbale ci kawar baaxoo tàmbale sax di dem ba fa mu yem, dëppaat ak ñaari loxo yi ba fi mu tàmbale woon. Fa aqbala bihima wa adbar, badaa bi muqaddami ra'sihi summa dahaba bihima ila qafaah summa raddahuma xatta rajaa ila almakaan alladi badaa minhu. Noonu la masaaxee. Summa xasala rijlayhi, maalu shahid bi fii mooy summa xasala rijlayhi, mu daal di raxas ñaari tànkam. Kon xadis a ngi nii. Léegi yow mi déglu nag, bul jaaxle ci boo déggee muy wax raxas loxo ñaari yoon, galaxndiku ñetti yoon, saraxndiku ñetti yoon, tuddul fiiru. Loolu bu mu la jaaxal. Jàngkat yi li ñuy def ci école yi, di ko def ci université yi, barabu jàngukaay yépp, lii moo leen fa bàyyi. Muy xadis bii ñëw wax lii, nga wax beneen, jàng beneen xadis moom mu tudd yooyu wax fa ñetti yoon wala sax mu wax fa benn yoon. Naka la ñuy liggéeyee ba jël la wér? Loola moo bàyyi jàngkat yi ci jàngukaay. Moo tax xam-xam ku ko bëgg a jëlee ci téere yi rek wala ci jumtukaayu xarala yi rek, da nga taqoog ay njuumte yoo xam ne pour tàqale leen mën naa jafe lool. Ba tey ci Sunanu Ibni Maaja, xadis 439, 439. Ñu ngi jëlee xadis bi ci Abu Bakar Ibnu Abi Shayba, mu jëlee ci Abdullahi Ibnu Idris, mu jëlee ci Ibnu Ajlan, Ibnu Ajlan jëlee ci Zayd Ibnu Aslam, Zayd Ibnu Aslam jëlee ci Ata Ibnu Yasar, Ata jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhum ajmain, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama masaxa udunayhi daaxilahuma bisababatayn wa qaala fa ibhaamayhi ila zahiri udunayhi fa masaxa zahirahuma wa batinahuma. Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci jàpp masaana ñaari noppam, biir ak bitti. Ñaari baaraamu sabaabaam la dugal ca biir, ñaari baaraamu ibham mu teg leen ci biti, masaa ñaari nopp yee, biir ga ak biti ga. Xadis bi ci toppaat ba tey ñu jëlee ko ci Abu Bakar ibn Abi Shayba, mu jëlee ci Sharik, mu ne xaddasana Abdullahi ibnu Muhammad ibnu Aqil ani Rubayya. Rubayya nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawaddaa fa masaxa zaahira uzunayhi wa batinahuma. Yonentu jàpp na masa bitti ñaari noppam ak biir ñaari noppam. Naka noonu xadis bi ci toppaat wax na masa ñaari nopp. Xadis bi ci toppaat muy xadisu Almiqdaam Ibnu Ma'di Karib anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa fa masaxa bi ra'sihi wa uzunayhi zahirahuma wa batinahuma. Ñeenti xadis a ngi noonu yoo xam ne yépp dañuy wane ne yonent bi masaana ñaari noppam biir ak biti ci jàpp. Ibnu Maaja ubbi beneen buntu tuddee ko baab al udunaani min ar ra'si, ñaari nopp ci bopp lañ bokk. Indib xadis jëlee ko ci Suwaydu Ibnu Saïd, Suwaydu jëlee ci Yaxya Ibnu Zakariya Ibnu Abi Zaida, Yaxya jëlee ci Shu'ba, Shu'ba jëlee ci Habib Ibnu Zayd, Habib Ibnu Zayd jëlee ci Abbad Ibnu Tamim, kooku jëlee ci Abdullahi Ibnu Zayd. Abdullahi Ibnu Zayd nee na yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na al udunaani min ar ra's, ñaari nopp ci bopp lañ bokk. Yonentu bee leeral lool, al udunaani min ar ra's, ñaari nopp ñu ngi bokk ci bopp. Te loolu yaakaar naa ne kenn du ci werante, ndax ab bopp moom bu ñu ko waxee bët ak gémmiñ ak làmmiñ ak ay bëñ, ay nopp, sikkiñ yépp rek ña nga ca bopp. Naka noonu teg na ci yeneen xadis, indiwaat na xadis bi ci beneen sanad, jëlee ko ci Saïd ibnul Musayyab, mu jëlee ci Abu Hurayra, mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na al udunaani min ar-ra's. Kon xadis yëpp day tegtale lan? Masa ñaari nopp ci njàpp la bokk. Ba tey ci Sunanu Ibni Maaja da nga fekk baabu taalilil asaabi, xadisu 446, 446.
Mu jëlee ci Muhammad ibnul Musaffa al-Himsi. Muhammad ibnul Musaffa jëlee ci Muhammad Ibnu Himyar, mu jëlee ci Ibnu Lahiya, mu ne xaddasani Yazid Ibnu Amr al-Maafiri. Yazid Ibnu Amr al-Maafiri jëlee ci Abu Abdirahman al-Xubuli. Abu Abdirahman jëlee ci al-Mustawrid Ibnu Shaddad, mu ne ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa fa qallala asaabi'a rijlayhi bi qinsarihi. Al-Mustawrid Ibnu Shaddad nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp xalil baaraami ñaari tànkam, maanaam waxuma sax raxas ñaari tànk yi, waaye dafa xalil dugal baaraamam ci diggante, maanaam baaraamu loxoom la dugal ci diggante ñaari baaraami tànk yu ne. Ban baaraam dugal mooy xensar. Xensar mooy baaraam bi gën a tuuti, baaraam sànq lañ ni ñu koy waxee. Xam nga baaraam yi dafa am xensar, binsar, wusta, sababa, ibham. Baaraamu xensaram la doon xalilee baaraami ñaari tànkam. Xadis bi nag am na beneen sanad ba tey. Gannaawam mu indiwaat beneen xadis muy 447, 447, jëlee ci Ibrahim Ibnu Saïd al-Jawhari, mu jëlee ci Saad Ibnu Abdulhamid Ibnu Jaafar, kooku jëlee ci Ibnu Abi Zinad, mu jëlee ci Moussa Ibnu Uqba, Moussa jëlee ci Salih mawla Tawama, mu jëlee ci Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ne Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na: ida qumta ila salaati fa asbigh alwudua waj'al almaa bayna asaabi'i rijlayka wa yadayk. Boo jógee di julli, na nga jàpp njàpp mu jot, na nga def ndox, sottil ndox sa diggante baaraam yi ñaari tànk ak baaraam yi ñaari loxo, maanaam na nga xalil baaraam yi tànk ak baaraam yi loxo yépp. Xadis bi ci toppaat 448 loolu la wax moom. Boo toppee sanad bi yaa ngi koy yem ci Asim Ibnu Laqit Ibnu Sabira, mu jëlee ci baayam, baayam ne yoon sallallahu alayhi wasallam nee na: asbighil wudua wa qallil bayna al asaabi'i, jàppal jàpp mu jot te nga xalil diggante baaraam yi. Waaye beneen buntu ba tey ci Sunan Ibn Maaja, baabu xaslil araqib. Araqib lim ci jublu mooy sidit yi jaar ci tànk bi ci ginnaaw, raxas sidit yooyu. Mu indi xadis boo xam ne Abu Bakar Ibnu Abi Shayba ak Ali Ibnu Muhammad ñoom ñaar ñoo jëlee ci Waqiiq, Waqiiq jëlee ci Sufyaan, Sufyaan jëlee ci Mansour, Mansour jëlee ci Hilal Ibnu Yasaf, Hilal jëlee ci Abu Yaxya, mu jëlee ci Abdullah Ibnu Amru. Qaal Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-Aas nee na raa rasulallahi sallallahu alayhi wa raa rasulullahi, yonent bi ci boppam moo gis, yonent sallallahu alayhi wasallam gis na qawman yatawadda'uun wa ahqaabuhum talux, gis na aw nit di jàpp waaye seeni tëstan, seen mujju tànk di feeñ, ndox laalut ko. Yoon na leen waylun lil ahqaabi min an naar, xuru mbugal ca biir safara taskare ñeel na ñiy jàpp te seen tëstan yooyu du tooy. Daal di ne asbigu alwudua. Xadis boobu moom ñëw na ci ay riwaaya yu bari, moo tax Ibnu Maaja bi ci toppaat rek dafa indi ci beneen sanad ñuy jëlee ko ci sayyidatuna Aïcha, mu ne yoon saa nee na waylun lil ahqaabi min an naar. Naka noonu ñëwaat na ci beneen sanad boobu, sayyidatuna Aïcha moo gis Abdurahman Ibnu Abi Bakr Siddiq di jàpp. Sayyidatuna Aïcha ne ko asbighil wudu, jàppal njàpp mu jot, fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul waylun lil araqibi min an naar. Toskare ñeel na ñi nga xam dañuy jàpp te seen sidit yooyu jaar ci gannaaw tànk bi du tooy. Naka noonu xadis yi ñëwaat na ci beneen sanad, Suhaylu jëlee ci baayam, baayam jëlee ci Abu Hurayra, mu jëlee ci yonent bi waylun lil ahqaabi min an naar, ak yeneen sanad yu baree bare. Yenn yi day ànd ak atimmu al wudu, yenn yi ànd ak asbiqu al wudu, jotal leen jàpp wala matal leen jàpp, ndax lan? Waylun lil ahqaabi min an naar. Ba tey ci sunanu Ibni Maaja, baabu ma jaa fi xaslil qadamayn, bunt bi day indi xadis yi ñëw ci raxas ñaari ndëgguy tànk. Xadisu 456, 456. Abu Bakar Ibnu Abi Shayba jëlee ci Abul Ahwas, mu jëlee ci Abu Ishaq, kooku jëlee ci Abu Hayya. Abu Hayya nee na: ra'aytu Aliyan tawaddaa fa xasala qadamayhi ila alka'bayn summa qaal aradtu an uriyakum tuhura nabiyikum. Nee na gis naa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu jàpp raxas ñaari ndëggu tànkam ba ca ñaari dajoor ya, daal di ne dama leen a bëgg a wan, aradtu an uriyakum, dama leen a bëgg a wan njàppum yonent bi, nii la yonent daan jàppee. Loolu mooy xadis 456. Bi ci topp mooy 457. Ba tey xaddasana Hisham Ibnu Ammar, Hisham jëlee ci Alwalid Ibnu Muslim, mu ne xaddasana Xariz Ibnu Usman, Xariz mi an Abdurahman Ibni Maysara, Abdurahman an il Miqdaam Ibni Madi Karib, Miqdaam Ibni Madi Karib nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa fa xasala rijlayhi salaasan salaasa. Yonent bi jàpp na raxas ñaari tànkam bu ci ne ñetti yoon. Ba tey ci sunanu Ibni Maaja xadis 458, jëlee ci Abu Bakar Ibnu Abi Shayba, mu jëlee ci Ibnu Ulayya, Ibnu Ulayya jëlee ci Rawx Ibnu Alqasim, kooku jëlee ci Abdullahi Ibnu Muhammad Ibni Aqil, mu jëlee ci Arubaya. Rubaya waxoon nañ ko, bokk na ci ñi nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana jàpp raxas ñaari tànkam. Rubaya mi moo wax ne Ibnu Abbas ñëw na ci man, ataani Ibnu Abbasin fa saalani an hada al xadis, di ma laaj xadis boobu di saxal ne yonent bi doon jàpp raxas ñaari tànkam, tama bokk ci ñi ko saxal. Nee na ba ma laajee ba noppi Ibnu Abbas ne inna naasa abaw illa al xasla wala ajidu fi kitaabillahi illa al masx. Ibnu Abbas ne nit ñi day bañ nañ lu dul raxas ñaari tànk daal, xamuñ ci lu dul raxas, te man gisuma ci alquran lu dul masa. Xadis bi moom Ibnu Abbas gis-gisam dégginam ci alquran mooy masa ñaari tànk la ñu war a def, waaye waruñ ko raxas. Waaye nag saxaaba yim bokkaloon jamono, te bu leen fàtt ne Ibnu Abbas ba bi yonent bi génn àdduna booba tuut tànk la ci zahir, waaye magi saxaabaam yi magi saxaaba yim bokkaloon jamono, rawatina ummahatul muminin yi doon dund ak yonent sallallahu alayhi wasallam di gis lu bare bari ci ay jëfam, ñoom liñ saxal mooy yonent da daan jàpp di raxas ñaari tànk. Léegi lu tax ma indi xadis bii nag, donte moom masaa la wax, wala maanaam Ibnu Abbas dégginam ci alquran nee na masaa la, loolu danañ ci ñëw buñ ci yegsee daañ ko leeral. Li tax ma indi ko mooy bu kenn jàpp ne ci jamonoy Seydina Usmaan ibn Affan wala saay-saay ba Alxajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi wala ñeneen ñu dul ñu mel noonu ñoo njëkkee raxas ñaari tànk, déedéet. Ibnu Abbas a ngi nii laaj kenn ci saxaaba yi doon dund ak yonent bi, te moom ci boppam ci saxaaba yi la bokk, waaye moom ci boppam moo wax ne inna naasa, nit ñi day ñëpp bañ nañ, nanguwuñ lu dul xaslu. Kon gis nga saxaaba yaa ngi ñoom ñëpp ijmaa nañ ci raxas ñaari tànk, waaye nee na man gisuma ci téere bi Yàlla bi lu dul masa. Bu ma waxee saxaaba yi ijmaa nañ ci raxas ñaari tànk nag, am na ay istisnaat, am na ak shuzuz, am na ay benn benn yu néew rek yoo xam ne nettali nañ jëlee ci ñoom, ku mel ne Anas bin Maalik daañ ci ñëw bu ñu ci yeggee masa ñaari tànk, waaye loola daañ ci ñëw. Fii li ma fi bëgg a saxal rek mooy Ibnu Abbas ci jamono saxaaba yi di dund, ñoom la wax ne abaw illa al xasl wala ajidu fi kitaabillahi illa al masx. Waaw mbokk yi, léegi ub nañ téere booba di Sunani Ibni Maaja, ubbi beneen téere muy Sunanul Imam an-Nasaa'i, buntu bii di at-tahaara, nga xam ne ci lay waxee lépp lu jëm ci làpp, ci baabul wudu, baabul wudu salaasan salaasa. Ci buntu boobu la ñuy fekk xadis bi nga xam ne mooy xadisu 84, 84. Mu ne axbarana Suwayd bnu Nasr, axbarana Abdullahi an Macmar an Zuhri an Ata ibni Yazid al-Laysi an Xumraan ibni Aban qaal Ra'aytu Usmaan bna Affaan radiyallahu anhu tawadda'a fa afraga ala yadayhi salaasan fa gasalahuma summa tamadmada wastanshaqa summa gasala wajhahu salaasa summa gasala yadahu alyumna ila almirfaqi salaasa summa alyusra misla dalik summa masaxa bi ra'sihi summa gasala qadamahu alyumna salaasa summa alyusra misla dalik summa qaal ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawadda'a naxwa wudu'i summa qaal man tawadda'a naxwa wudu'i hada summa salla rak'atayni la yuhaddisu nafsahu fihima bi shay gufira lahu ma taqaddama min dambi. Xadis bi silsila baa ngi noonu. Xumraan Ibni Aban moo wax ne gis naa Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu muy jàpp. Nu mu doon jàppe nii, nee na dafa sotti ndox ci ñaari loxoom, raxas leen ñetti yoon, gallaxndiko, saraxndiko, waxut ab lim. Bi mu noppee ci loolu mu raxas ñaar xar kanamam ñetti yoon, raxas loxol ndeyjooram ba ca concu ba ñetti yoon, raxas loxol càmmoñam ba ca concu ñetti yoon, masa boppam, raxas tànku ndeyjooram ñetti yoon, raxas tànku càmmoñam it ñetti yoon. Bi mu jàppee ba noppi moom Seydina Usmaan mu ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawadda naxwa wudu'i hada, gis naa yonent bi mu jàppee nii. Yemut ca mu ne képp ku jàppee nii, maanaam damaa gis yonent mu jàppee nii ba noppi ne ku jàppee comme njàpp mi julli ñaari ràkk yoo xam ne du ca jax-jaxee, du ca xalaat lu dul Yàlla, Yàlla jéggal ko mboolem bàkkaar bu mas a def. Waxoon naa la nag ca teel, xadis booy jàng gis tuddul benn cër ci cër yi nga xamoon ca njàpp bu mu la jaaxal, ndax kenn du sukkandikoo benn xadis rek jëlee ca ab àtte, waaye ab àtte pour ñu génnee ko mu wér dañuy peeg lorot ca buntu booba yépp, ndax xadis yi dañuy dimbalante di mottaliwante. Dafa am koo xam ne bi muy jàngale lii moo ko yitteel, loola lay tarkiis, yeneen ya mën na koo bàyyi. Am koo xam ne day tafsil lépp lay indi, du bàyyi dara. Am yoo xam ne dañ koy indi waaye mën naa am wérul. Léegi nag kii jàng li sonal jàngkat yi nga xam ne moo tax ñuy def ci université yi nangami at mooy xam xadis yooyu naka la ñuy jëflante ak ñoom ba bu ci ne ñu jël ci lañ war a jël. Léegi xadis baa ngi nii. Kon fii it suñ maxallu shahid mooy raxas ñaari tànkam bu ci ne ñetti yoon. Ba tey ci sunanul imam an-Nasaa'i xadis 86, gannaaw bu jaaree ci al-Xusayn ibn Isa, mu jëlee ci Maanu, mu jëlee ci imam Malik ibn Anas, mu jëlee ci Abu Zinad, mu jëlee ci al-A'raj, A'raj jëlee ci Abu Hurayra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida tawaddaa ahadukum falyaj'al fi anfihi maan summa lyastansir. Waaw, lii sax bokku doon ci li ñu tax a jóg, waaye dafa mat a leeral, ndax xadis bi ñu jàng léegi ak yenn ca yañ jàngoon gisoo fa fiiru, te fiiru ci la bokk. Beneen xadis ngi nii nag bu wér di ko indi, yonent bi wax ko ci anam gu matale: bu kenn ci yéen di jàpp na def ndox ci bakkanam, loolu mooy istinshaq, saraxndiku. Bu defee ndox ci bakkanam, summal yastansir, na fiiru, mooy na ëf ndox mi ak ngelawul bakkanam mu génn. Kon xadis yaa ngi nii, bii day indi am na ko xam ne ba muy jàngale lalee ko yitteel ca loola la tarkiis, yeneen yu peggee mu bàyyi ko, waaye beneen xadis gi ñëw di ko saxal. Moo tax faw rek buntu bu ne buñ ko bëggee dégg, buñ ko bëggee xam-xamin wér, sukk ci kanam sëriñ si ñu wax ñi larot ca buntu booba ak la ñuy jël ba am lu wér. Waaye ba tey ci sunanul imam an-Nasaa'i, baabu xaslil wajhi, xadis 92, 92. Xutayba jëlee ci Abu Uwaana, kooku jëlee ci Xaalid Ibnu Alqama, mu jëlee ci Abdu Xayr. Abdu Xayr nee na ñun dañoo ñëw ci Aliyun Ibnu Abi Talib radiallahu anhu, fekk mu julli ba noppi. Fekk nañ julli na ba pare, waaye dafa ne nañ ko indil jàppukaay. Ñu ne waaw, moom lan lay def? Xanaa jullul ba pare? Ah, xanaa daf ñoo bëgg a jàngal, daf ñoo bëgg a jàngal ni ñuy jàppe. Nee na ñu indil ko ndab lu am ndox, indil ko satala, mu sotti ci satala gi ndox, maanaam mu sotti ndox ci ñaari loxoom, raxas leen ñetti yoon, gallaxndiku, soroxndiku ñetti yoon, daal di raxas xar kanamam ñetti yoon, raxas loxo ndeyjooram ñetti yoon, loxo càmmoñam ñetti yoon, masa boppam benn yoon, daal di raxas ñaari tànkam, raxas tànku ndeyjooram salaasan, wa rijluhu shimala salaasan, tànku càmmoñam it ñetti yoon.
Sayyidna Ali tekke ne man sarrahu an ya'lama wudua rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama fa huwa haada. Képp ku bëgg a xam njàppum yonent bi, koo xam ne xam na yonent daan jàppee dana la bégloo, dana sedd sa xol, fa huwa haada, njàpp maa ngi ne. Ba tey ci sunanu Nasaa'i xadis 93, xadis 94, bu ci ne rek da ngay fekk mu wax lu mel ni xadis bii ñu paase wax. Sayidna Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu fii sax moom dafa gën a leeral ne dafa laaj ab toogukaay ñu indil ko mu toog, mu laaj ndox ñu indil ko ndox mu jàpp. Waaye suñ maxallu shahid ñaari xadis yépp comme ya weesu woon mooy summa xasala rijlayhi salaasan salaasa, raxas ñaari tànkam bu ci ne ñetti yoon. Teg ci ne man sarrahu, fii dafa wax ne man sarrahu an yandura ila tuhuri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa hada tuhuru. Képp koo xam ne dana la bégloo, dana la kontaan loo nga xool na yonentu doon jàppee, fa hada tuhuru, njàppum yonentu sallallahu alayhi wa sallam ngi nii. Waaye ci sunanu Nasaa'i ba tey xadis yooyu biñ jeexee bunt bi ci topp rek di baabu sifatil wudu. Baabu sifatil wudu indi na fa xadis 95. Moom it na xadis yee defoon fañ jaaroon la jaar, mooy jàpp na, damay gàttal, jàpp na ba àgg ca ñaari tànkee, summa xasala rijlahul yumna ilal ka'bayni salaasan summa al yusra kadalika, raxas na tànku ndeyjoram ñetti yoon, raxas tànku càmmoñam ñetti yoon. Aywa, waaye ba tey yeneen xadis yu bari ci buntu bi ci sunanul imam an-Nasaa'i ñëw na ci jàpp di wax raxas tànk, yenn yi di wax raxas, di wax masa nopp, muy ñaar yi nga xam ne ñoom ñooñu tax a jóg. Ba tey ci sunanul imam an-Nasaa'i am na buntab xaslu rijlayni bil yadayni, maanaam mu raxas ñaari tànk te raxasee leen ñaari loxoom. Indi fi xadis teg ci al amru bi taxlilil asaabii, indi xadis ida tawaddata fa asbigh al wudua wa qallil bayna al asaabii. Indiwaat beneen buntu muy xaslu adadu xasli rijlayn, xadisu 115, mooy ñaata yoon la ñuy raxas ñaari tànk. Xam ngeen raxas ñaari tànk li ci rot mooy raxas bu ci ne ñetti yoon, yenn yi amul ëb lim, raxas ba mu set, te loolu mooy al axwat, raxas ba mu set rek. Waaye indi na fi xadis daal boo xam ne ñëw na ca mujj ga wa xasala rijlayhi salaasan salaasa summa qaala hada wuduu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki doon def loolu mooy Seydina Ali ibn Abi Talib. Xadis la bu ñu jëlee ci Muhammad Ibnu Adam, mu jëlee ci Ibnu Abi Zaida, kooku jëlee ci baayam, baayam jëlee ci Abu Ishaq, Abu Ishaq jëlee ci Abu Hayya alwadaa'i wala Abu Hayya alwaadi'i, mu ne gis naa Aliyun Ibnu Abi Talib jàpp def noonu, bi mu noppee mu wax lool. Naka noonu bunt bi ci topp baabu xaddil xasl ñëw na, waaye ca mujj ga da nga fa fekk summa xasala rijlahu lyumna ila alka'bayni salaas marrat summa xasala rijlahu lyusra misla zalik. Kon xadis yaa ngi bari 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 lool di wax ci xaslu rijlayni fil wudu. Ci audio bi la ñuy tëjee bunt bi, ci la ñuy ubbee téere bii di sunanul imam an-Nasaa'i. Waaye ba tey ci melokaanu jàpp rek indi na fa baabul wudu'i fi ni'aal. Baabul wudu'i fi ni'aal dafa indi xadis boo xam ne Ubaydu Ibnu Jurayj, Ubaydu Ibnu Jurayj nee na damaa wax Ibnu Omar ne ko yow dama laa gis ngay sol dàll yi di jàpp te doo summi dàll yi. Ibnu Omar ne ma lii ci yonent bi laa ko gisee, ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yalbasuhuma wa yatawaddau fiha. Fii nag moom la fay am mooy mas kii sol ay dàllam te charte yay tax mu masaa ci dàll ya dajee, buy jàpp ba àgg ca tànk ya du jar muy summi dàll, waaye day masaa ci kaw dàll ya. Daañ ci ñëw ca kanam buñ ñëwee ca aaya ba, ayatul wudu ci alquranul karim. Waaye indiwaat na ci buntu bi topp ci baabul wudu fi ni'aal, baabul masi ala al xuffayn. Aywa, kadalika ñu jëlee ci Jarir Ibnu Abdillah Jarir Ibnu Abdillah al Bajali dañ koo gis muy jàpp masa ñaari dàlli sangam. Ñu ne ko waaw, ndax da ngay masa sa kaw dàll yi, doo summi sa dàll yi nga raxas tànk yi? Mu ne lii damaa gis Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko def. Léegi nag xadis yooyu ak yeneen yu baree bari di jàngale al masxu ala al xuffayni, loolu yaakaar naa ne duñ ci taxaw lu bari ndax ñëpp xam nañ ko. Mooy dàll yooyu nga xam ne bu charte yi dajee rek kii jàpp bu ca eggee du jar summi dàll, waaye day masa. Moo tax bari na xadis yu ñëw di wax ci masxu te jubluwaay ba dëgg-dëgg mooy masxu alal xuffayn, masxu alal xuffayn. Daañ ci yegg si incha allah, waaye ñu jeexalee ci fii ci téere bii di Sunan Nasaayi. Léegi ubbi nañ beneen téere muy Jaamiul Imam at-Tirmidi. Imam Tirmidi ci téereem bi ci kitaabu tahaara, moom it ci bunt bi wax ci jàpp, indi na ci lu baree baree bari, waaye dañuy jël lu néew ngir gàttal. Baabu maa jaa fi masxi rasi annahu yabda'u bi muqaddami rasi ila muaqarihi. Xadiisu 32, xadiisu 32. Xaddasana Isxaaq Ibnu Muusa al Ansaari, moo jëlee ci Ma'n Ibnu Isa al Qazzaz, Ma'n jëlee ci imam Malik Ibnu Anas, imam Malik jëlee ci Amru Ibnu Yaxya, Amru Ibnu Yaxya jëlee ci Yaxya baayam, baayam jëlee ci Abdullah Ibnu Zayd. Abdullah Ibnu Zayd ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaxa ra'sahu bi yadayhi fa aqbala bihima wa adbar, badaa bi muqaddami ra'sihi summa dahaba bihima ila qafah summa raddahuma xatta raja'a ila almakan alladi badaa minhu summa xasala rijlay. Xadis bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ba àgg ci masaa bopp, mu masaa boppam. Gis nga moom la jiitu yëpp indiwoo ko, li ko yitteel rek la indil, muy masaana boppam ak ñaari loxom, tàmbalee fii kawar baaxoo tàmbalee di sax ba fa mu yem, ñëwaat ba fa mu tàmbalee woon. Ba mu noppee mu raxas ñaari tànkam, mu raxas ñaari tànkam. Loolu mooy maxalu shahid bi, summa xasala rijlay. Beneen xadis muy 33. Beneen xadis ñëw na fi Ar-Rubayya bintu Muawwid Ibnu Afar, xadisam ba mu ne yoon sallallahu alayhi wasallam masaa bi ra'sihi marratayn. Moom gis ngeen ni mu nettalee yonent bi jàpp na masaa boppam ñaari yoon. Bada bi muaqari ra'sihi summa bi muqaddamihi wa bi udunayhi kiltayhima zuhurihima wa butunihima. Moom dafa masaa boppam ñaari yoon, wuuti naag la nga daan gis nag muy masaa bopp benn yoon. Waaye mu ne dafa commencé ca catu bopp ba ca mujj ga ñëw ci njëlbeen gi, loolu wuut naag li nga xamoon. Lu mel nii laa la waxoon ne moo sonal jàngkat yépp, moo leen yàggaloo ci barabu jàngukaay yi, nan la ñuy jëflanteeg moom ba jël la ñuy jël, bàyyi la ñu war a bàyyi. Ndax ki doon dajale xadis yi moom, xadis bi mu xam mu dëppoog li muy jàngale, bunt bi mu indi, doonte dañoo safaanoo, bii daa jublu penku, bii jublu sow, moom dalay boolantal yépp indi. Loolu wane ñoom seenu maandu ak seen ñàkk parparloo ak seenu jëf ngir Yàlla. Moo tax léeg-léeg bindkatu xadis bi bindal la xadis yu baree bari yoo xam ne moom la muy jëfe wuute naag loola, ndax boroom xam-xam la, xam na nan la ñuy jëflanteeg xadis yi ba jëlee ci àtte. Aywa, waaye xadis bi daal suñu maxalu shaahid mooy masaana boppam wa bi udunayhi, maanaam masaana ñaari noppam yépp, biir ak bitti, masaa ñaari noppam yi moo fi suñu maxalu shaahid. Waaye xadis bi ci topp muy 34, Qutayba jëlee ci Bakru Ibnu Mudar, mu jëlee ci Ibnu Ajlan, kooku jëlee ci Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Aqil, mu jëlee ci Rubaya bintu Muawis Ibnu Afra. Muawis nee na gis na Yonent sallallahu alayhi wasallam di jàpp, masaa boppam, waaye masaa ñaari kaabaabam, ba mu noppee mu masaa ñaari noppam benn yoon, marratan waaxida. Ak yeneen xadis yu bare bari yoo xam ne ñëw na fii ci Jaamiul Imam at-Tirmidi. Am na baabun xaas boo xam ne maa jaa fi masxil usnayni la. Al imaamu Tirmidi indi na baabu maa jaa fi masxil udunayni zahirihima wa batinihima. Xadis 36 muy 36, mu jëlee ci Hannaat, kooku jëlee ci Abdullah Ibnu Idris, mu jëlee ci Muhammad Ibnu Ajlan, kooku jëlee ci Zayd Ibnu Aslam, mu jëlee ci Ata Ibnu Yasaar, mu jëlee ci Ibnu Abbas, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaa bi rasihi wa uzunayhi zahirihima wa batinihima. Yonent bi jàpp na masa boppam, Masa ñaari noppam biir ak bitti. Naka noonu mu tekki beneen buntu, baabu maa jaa anna al udunayni min ar-rasi, ñaari nopp ci bopp lañ bokk, indi xadiisu al udunaani min ar-rasi. Ci silsila bii mu indi moom mooy Qutayba, mu jëlee ci Hamad Ibnu Zayd, kooku jëlee ci Sinaan Ibnu Rabia, kooku jëlee ci Shahr Ibnu Hawshab, kooku jëlee ci Abu Umama al-Bahili. Moo wax ne yoon saa jàpp na, raxas xar kanamam ñetti yoon, raxas ñaari loxoom ñetti yoon, masa boppam, daal di ne al udunaani min ar-rasi, ñaari nopp ci bopp lañ bokk. Naka noonu yeneen xadis fi yu bari amaan na ci gannaaw gi, baabu maa jaa fi taalilil asaabii, indi na fa ay xadis, ñëw ca baabu maa jaa waylun lil axqaabi min an naar, baabu maa jaa fi l wudu marratan marra, baabu maa jaa fi l wudu marratayni marratayn, baabu maa jaa fi l wudu salaasan salaasa, baabu maa jaa fi l wudu marratan wa marratayni wa salaasa, baabu maa jaa fi man yatawaddau ba'da wuduihi marratayni wa ba'dahu salaasa. Yooyu yëpp rek ay bunt la yoo xam ne bu ci ne ay xadis yu bare fa, buñ ko naree wax benn par benn danañu jëlal waxtu wu yàgg, te mën naa am du ko jar, mën naa am du ko jar. Al imaamu Tirmidi indi na baabu maa jaa fi masxil udunayni zahirihima wa batinihima, xadis 36, muy 36, mu jëlee ci Hënnaat, kooku jëlee ci Abdullah Ibnu Idris, mu jëlee ci Muhammad Ibnu Ajlan, kooku jëlee ci Zayd Ibnu Aslam, mu jëlee ci Ata Ibnu Yasaar, mu jëlee ci Ibnu Abbas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaa bi rasihi wa uzunayhi zahirihima wa batinihima. Yonent bi jàpp na masa boppam, masa ñaari noppam biir ak bitti. Naka noonu mu teg ci beneen buntu, baabu maa jaa anna al udunayni min ar-rasi, ñaari nopp ci bopp lañ bokk, indi xadiisu al udunaani min ar-rasi. Ci silsila bii mu indi moom mooy Qutayba, mu jëlee ci Hamad Ibnu Zayd, kooku jëlee ci Sinaan Ibnu Rabia, kooku jëlee ci Shahr Ibnu Hawshab, kooku jëlee ci Abu Umama al-Bahili. Moo wax ne yoon saa jàpp na, raxas xar kanamam ñetti yoon, raxas ñaari loxoom ñetti yoon, masa boppam, daal di ne al udunaani min ar-rasi, ñaari nopp ci bopp lañ bokk. Naka noonu yeneen xadis fi yu bari amaan na ci gannaaw gi, baabu maa jaa fi taalilil asaabii, indi na fa ay xadis, ñëw ca baabu maa jaa waylun lil axqaabi min an naar, baabu maa jaa fi l wudu marratan marra, baabu maa jaa fi l wudu marratayni marratayn, baabu maa jaa fi l wudu salaasan salaasa, baabu maa jaa fi l wudu marratan wa marratayni wa salaasa, baabu maa jaa fi man yatawaddau ba'da wuduihi marratayni wa ba'dahu salaasa. Yooyu yëpp rek ay bunt la yoo xam ne bu ci ne ay xadis yu bare fa, buñ ko naree wax benn par benn danañu jëlal waxtu wu yàgg, te mën naa am du ko jar, mën naa am du ko jar. Ginnaaw sunanu Ibni Maaja, sunanu Nasaa'i, jaamiu Tirmidi, ñu tuxu ñëw ci beneen téere muy sunanul imam Abi Daawud, ubbi bunt bi di jàngale laab ba yegsi ci njàpp, baabu sifati wudu in nabi, bunt bi jàngale melokaanu njàppum yonent bi, ni yonent daan jàppee sallallahu alayhi wa sallam. Xadisu 106, 106. Fekk fi xadis yoo xam ne yu xaw a gudd la, waaye dañ ciy jël lu néew. Xadis bi ñu njëkk jël mooy Alxasan Ibnu Ali Alxulwaani, jëlee ci Abdurazaq, Abdurazaq jëlee ci Mamar, mu jëlee ci Zuhri, Zuhri jëlee ci Ata Ibnu Yazid al-Laysi, kooku jëlee ci Xumraan Ibnu Aban. Xumraan moomu nettali lam nettali woon, gis naa Usmaan Ibnu Affan mu jàppee nii, sot ndox ci ñaari loxoom, raxas leen, gallaxndiku, gallaxndiku, fiiru, fii tudd solaxndiku, fiiru la tudd, raxas xar kanamam ñetti yoon, raxas loxo ndeyjooram ba ci concu ñetti yoon, loxol càmmoñam it noonu, masa boppam, daldi raxas tànku ndeyjooram ñetti yoon, tànku càmmoñam ñetti yoon, daldi ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa misla wudu'i hada, gis naa sa yonent bi mu jàpp comme nii. Ba mu paree mu ne ku jàppee nii julli ñaari ràkk yum teewlu, Yàlla jégal ko lu paasoon ci bakkaram. Indiwaat Xadisu 107 kazalika, comme ni mu indee bi, indiwaat xadisu 108, moom it da nga ko fekkaat summa xasala rijlayhi, gannaaw boobu fekkee fa masaa bi rasihi wa udunayhi, masa boppam ak ñaari noppam, biir ak biti, benn yoon daal di raxas ñaari tànkam. Ba mu paree mu laajte: waaw, ana ñu doon laajte ni ñuy jàppee? Man de nii laa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jàppee. Léegi nag am na kuy wax lu tax Usmaan di jàngale jàpp, xanaa ñi mu doon jàngal duñu ay saxaaba, wala saxaaba yi dañoo xam loolu yoon di jàppee. Kooku dañ koy wax ne subhanallah, jamonoy Seydina Usmaan ibn Affan, mbokk yi, booba lislaam yaatu na, tasaaroo na, ñu baree bari dugg nañ ñoo xam ne fekkewuñ jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu bu leen Usmaan jàngalut, tey amirul muminin di sëriñ bi di kilifa gi, kan moo leen di jàngal? Waaw, saxaaba ya yonent bi jàngaloon bañ xam, ndax ko xam benn yoon dootuñu la jàngal? Ah, du yow démbu añ nga, barki démbu añ nga, tey nga añ, suba da nga añaat bu soobee Yàlla. Lu tax ngay def ak a defaat? Kii jàng kay liñ ko jàngaloon jamono jooju dañ ko koy jàngalaat, di ko fàttali, muy fàttali koo ko fàttali ko waat. Mbokk yi, xam nga ne booy jàng fiq sax da ngay jàng Laxdari yi, fekk fa mu lay jàngal jàpp. Boo fa jógee jàng Matnul Ashmawi, mu jàngalaat la jàpp. Nga jàng Muqaddima Ashmawi, mu jàngalaat la jàpp. Jàng Ibnu Ashir kazalika, mu jàngalaat la ko. Nga jàng Risala, mu jàngalaat la ko. Boo demee ci Aqrabul Masalik, mu jàngalaat la ko. Nga dem ci Asrul Masalik, mu jàngalaat la ko. Nga dem ci Xalil, mu jàngalaat la ko. Boo jàngoon Tasawur Jaxaar wala Jawhar Nafis, téere yëpp di la jàngal njàpp. Kon Seydina Ousmane, lu tax muy jàngale jàpp? Xanaa ñam doon jàngal ñoom dañ koo jàngaloon ci yonent bi? Loolu wax ju daanu la, ndax nit la mu jàngoon du tekki ne kenn waru ko koo jàngalaat. Te la ca gën a yéeme mooy ñëpp xam nañ ne jamono Seydina Ousmane ak bari ay jullit ñoo xam ne fekkeewuñ jamono yonent bi, ñooñu dañ leen a war a jàngal. Mbokk yi, téere bii di Sunanu Abi Daawud moom dañ fi gàttal, ndax li fi ñëw ci ay xadis di tegtale lii ñuy wax, buñ ko bëggee topp ba mu jeex mën naa am waxuma yend, waaye fi la ñuy fanaan. Waaye ci gàttal daal, xadisu 108 wala 107, 108, 109, 110, 111 ak xadis yi ci topp yépp ba ngay dem ca 134, daanaka xadis yi ñëw foofu yépp ña ngay wax njàppum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax raxas gum daan raxas ñaari tànkam, yenn yi di wax masaa gum daan masaa ñaari noppam. Kon buñ bëggee jël benn par benn, fii lañuy fanaan, waxuma yendu. Dañuy gàttal fii daal ne li ñëw ci ay ahadis yuy tegtale masaa ñaari nopp yonent daan ko def, di tegtale raxas ñaari tànk yonent daan ko def, bëri na bëri goo xam ne beneen xadis bu ñëw wax la neen, maanaam xadis bu ñëw wax yonent saalim da doon masaa ñaari tànkam, boo ko doon comparé ak xadis yi ñëw wax yonent bi doon raxas ñaari tànkam, yii day mat 90% lu mu néew néew alal aqal. Xadis yi jàngale yonent bi daan jàpp raxas ñaari tànkam ëpp na 90% ci mboolem xadis yi jàngale jàpp, te yenn ya wax masaa. Te yooya wax masaa nag, bu ñu dindee ya ca wéradi, ya nga xam ne seeni sanad dañ koy jam wéruñ, jël ya ca wér, ya ca wér ak a néew, ñu jël déggi ni boroom xam-xam ya, dañuy xam ne lañ doon jàngale mooy imma masa ñaari sang wa imma wuduu man lam yuhdis. Am na ci xadis yoo xam ne buñ nettalee ba àgg ci yonent bi masaa na tànkam, dañ caa teg hada wuduu man lam yuhdis, maanaam koo xam ne njàppam tojul waaye day yeesal. Aywa, kon ci gàttal daal, li nga xam ne ahlu sunna wal jamaa seeni ulama wu dëppoo nañ ci mooy kii jàpp da ngay raxas sa ñaari tànk. Bu ma waxee dëppoo gi nag, maa ngi bàyyi xel az-zahiri yoon yi nga xam ne ñoom dañ laa tànnloo bu la neexee masaal, bu la neexee raxasal, wala boolanteel masaa geeg raxas gi yépp, ak ku mel ni imaamul mufassirin Ibnu Jarir at-Tabari nga xam ne moom dalaa tànnloo masaal wala nga raxas. Loola ay wuute la yoo xam ne sa dëgg-dëgg laa yu'tabaru bihi nañ ko daan waxee. Waaye jumhuril ulama li ñu dëppoo mooy raxas ñaari tànk lu war la ci njàpp. Seen tegtal mooy ahadis yu bare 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 yu wér. Mboolem xadis yu wax masaa ñaari tànk, yenn ya dañoo wéradi, kenn du ko sukkandikoo. Yete wér masaa Boo solee dàllu sang te charte dajee moo tax ñuy wax, moom la yonent bi defoon. Yenn ya masa bu dee day tegtale masa tànk yoo xam ne dàll nekkut ca, mooy njàpp mu kuy yeesal njàpp, waaye am njàppam tojul, njàpp moo xam ne du farata, du farata. Mbokk yi, téere bii di Sunanu Abi Daawud moom dañ fi gàttal ndax li fi ñëw ci ay xadis di tegtale lii ñuy wax, buñ ko bëggee topp ba mu jeex mën naa am waxuma yend, waaye fi la ñuy fanaan. Waaye ci gàttal daal, xadisu 108 wala 107, 108, 109, 110, 111 ak xadis yi ci topp yépp ba ngay dem ca 134, daanaka xadis yi ñëw foofu yépp ña ngay wax njàppum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax raxas gum daan raxas ñaari tànkam, yenn yi di wax masaa gum daan masaa ñaari noppam. Kon buñ bëggee jël benn par benn fii la ñuy fanaan, waxuma yendu. Dañuy gàttal fii daal ne li ñëw ci ay ahadis yuy tegtale masaa ñaari nopp yonent daan ko def, di tegtale raxas ñaari tànk yonent daan ko def, bëri na bëri goo xam ne beneen xadis bu ñëw wax la neen, maanaam xadis bu ñëw wax yonent saa da doon masaa ñaari tànkam, boo ko doon comparé ak xadis yi ñëw wax yonent bi doon raxas ñaari tànkam, yii day mat 90% lu mu néew néew alal aqal. Xadis yi jàngale yonent bi daan jàpp raxas ñaari tànkam ëpp na 90% ci mboolem xadis yi jàngale jàpp, te yenn ya wax masaa. Te yooye wax masaa nag bu ñu dindee ya ca wéradi ya nga xam ne seeni sanad dañ koy jam wéruñ, jël ya ca wér, ya ca wér ak a néew, ñu jël déggi ni boroom xam-xam ya, dañuy xam ne lañ doon jàngale mooy imma masa ñaari sang wa imma wuduu man lam yuhdis. Am na ci xadis yoo xam ne buñ nettalee ba àgg ci yonent bi masaa na tànkam, dañ caa teg hada wuduu man lam yuhdis, maanaam koo xam ne njàppam tojul waaye day yeesal. Aywa, kon ci gàttal daal li nga xam ne ahlu sunna wal jamaa seeni ulama wu dëppoo nañ ci mooy kii jàpp da ngay raxas sa ñaari tànk. Bu ma waxee dëppoo gi nag maa ngi bàyyi xel az-zahiri yoon yi nga xam ne ñoom dañ laa tànnloo bu la neexee masaal, bu la neexee raxasal, wala boolanteel masaa geeg raxas gi yépp, ak ku mel ni imaamul mufassirin Ibnu Jarir at-Tabari nga xam ne moom dalaa tànnloo masaal wala nga raxas. Loola ay wuute la yoo xam ne sa dëgg-dëgg laa yu'tabaru bihi nañ ko daan waxee. Waaye jumhuril ulama li ñu dëppoo mooy raxas ñaari tànk lu war la ci njàpp. Seen tegtal mooy ahadis yu bare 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 yu wér. Mboolem xadis yu wax masaa ñaari tànk, yenn ya dañoo wéradi, kenn du ko sukkandikoo. Yete wér masaa boo solee dallu sang te charte dajee moo tax ñuy wax, moom la yonent bi defoon. Yenn ya masa bu dee day tegtale masa tànk yoo xam ne dàll nekkut ca, mooy njàpp mu kuy yeesal njàpp, waaye am njàppam tojul, njàpp moo xam ne du farata, du farata. Kon ngir jeexal ci Sunanu Abi Daawud am na baabul masxi alal xuffayn, bunt bi day jàngale masa waaye ci kaw ñaari dàll sang. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa amoon xeeti dàll yum daa sol, lu bari ci saxaabaam di ko sol, ba jantub tey ñu bari dañ koy sol. Te bu charte ya dajee booy jàpp ba àgg ci war a raxas tànk, kenn santul la nga raxas, lay sunna mooy nga masaa ca kaw dàll wax, masaa ca kaw dàll wax. Loolu moo tax bari na xadis yoo xam ne bu fekkee kii jël da koo jëlee ci benn site internet wala ci benn application wala mu xool ko ci téere, ubbi téere jàng ko rek te demul ca jàngukaay ba jàngi, demul woon ca jàngukaay ba jàng ko, mën na caa déggee masaa ñaari tànk te fekk sa dëgg-dëgg la muy wax mooy masaa ci kaw dàll yooyu. Wala mu déggee ci njàpp mi saa bu la neexee masaa ñaari tànk fekk sa dëgg-dëgg loola njàppam ku njàppam tojul la woon. Loolu nag bunt la boo xam ne dëgg-dëgg nag lay tax mu leer dëgg-dëgg mooy delluwaat ca jàngukaay ya dem jàngi ci koo xam ne loolu faatagut la. Koo xam ne nag loolu faat na la fa nga toll, dalika mablaquka min al ilmi, ñi ngi ñaan suñ borom mu defal la tawfiq ba nga mën a gën a am fahmu ci nusuus yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi bàyyeekoo ci borom bi, waaye ak nusuus yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci borom xam-xam yu màgg yu sell yi di leeral diine yi.
Kon ngir jeexal ci sunanu Abi Daawud, am na baabul masxi alal xuffayn. Bunt bi day jàngale masa waaye ci kaw ñaari dàll sang. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa amoon xeeti dàll yum daa sol, lu bari ci saxaabaam di ko sol, ba jantub tey ñu bari dañ koy sol. Te bu charte ya dajee, booy jàpp ba àgg ci war a raxas tànk, kenn santul la nga raxas. Lay sunna mooy nga masaa ca kaw dàll wax, masaa ca kaw dàll wax. Loolu moo tax bari na xadis yoo xam ne bu fekkee kii jël da koo jëlee ci benn site internet wala ci benn application wala mu xool ko ci téere, ubbi téere jàng ko rek, te demul ca jàngukaay ba jàngi, demul woon ca jàngukaay ba jàng ko, mën na caa déggee masaa ñaari tànk, te fekk sa dëgg-dëgg la muy wax mooy masaa ci kaw dàll yooyu. Wala mu déggee ci njàpp mi saa bu la neexee masaa ñaari tànk, fekk sa dëgg-dëgg loola njàppam ku njàppam tojul la woon. Loolu nag bunt la boo xam ne dëgg-dëgg nag lay tax mu leer dëgg-dëgg mooy delluwaat ca jàngukaay ya dem jàngi ci koo xam ne loolu faatagut la. Koo xam ne nag loolu faat na la, fa nga toll zalika mablaquka min al ilmi. Ñi ngi ñaan suñ borom mu defal la tawfiq ba nga mën a gën a am fahmu ci nusuus yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi bàyyeekoo ci borom bi, waaye ak nusuus yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci borom xam-xam yu màgg yu sell yi di leeral diine yi. Waaw, léegi ubbi nañ saxiixul imam Muslim, kitaabu tahaara, xadis 223 ak yi ci topp yëpp di wax ci jàpp. Waaye ci biir daañ fa fekk baabu sifatil wudui wa kamalihi, loolu mooy 226. Xadis la boo xam ne fa xadis yëlee jaaroon rek lañu jaar. Muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na, summa xasala rijlahu yumna ila al-ka'bayni salaasa marrat, summa xasala al-yusra misla dhalik. Waaye Ibnu Shihab boroom xam-xam la bu mag, dafa wax ne wa kaana ulamauna yaquluun hadha alwuduu asbagu ma yatawaddau bihi ahadun lissalaa. Njàpp mi mooy njàpp mi gën a jotal, njàpp mi gën a mat mu nit di jàpp ngir julli. Ay xadis la yu bari yoo xam ne bëgguñ cee guddal, waaye danañ fekk ba tey ci saxiixul imam Muslim baabun aaxaru fi sifatil wudu, beneen bunt boo xam ne melokaanu jàpp la. Moom it indi na fa summa xasala rijlayhi ila alkaabayn summa qaal hakada kaana wuduu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam benn saxaabi, xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Muhammad Ibnu Sabbah, mu jëlee ci Xaalid Ibnu Abdullah, kooku jëlee ci Amr Ibnu Yaxya Ibnu Umara, kooku jëlee ci baayam, baayam jëlee ci Abdullah Ibnu Zeyd Ibnu Asim al Ansari. Abdullah Ibnu Zeyd Ibnu Asim moomu dañ ne ko jàppal ñu, jàppal ñu ni yonent bi daan jàppe. Mu ne nañ ko indil jàppukaay. Bañ ko indilee bagage ya mu jàpp, waaye ca mujj ga dañ fay fekk summa xasala rijlayhi ilal ka'bayn. Ba mu noppee mu ne hakada kaana wuduu rasulillah, nii la yonent daan jàppee. Ak yeneen xadis yu bari yoo xam ne bëgguñoo guddal ndax wax jaa ngi bëgg a bari. Waaye ba tey ci saxiixul Muslim da nga ko fekk baabu wujubi xasli rijlayni bi kamaalihima, buntu buy jàngale warug raxas ñaari tànk. Daañ fa fekk xadis boo xam ne Salim mawla Shaddad moo dem ca sayidatna Aïcha radiallahu anha, kañ keroog ba Saad ibn Abi Waqas faatoo, nee na Abdurahman ibn Abi Bakrin ñëw di jàpp. Aïcha ne ko yaa Abdurahman asbiq al wudu fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul waylun lil aqaabi min annar. Aywa, ak yeneen xadis yu baree bari rek yoo xam ne li muy tekki mooy lañ waxoon, maanaam raxas ñaari tànk ci jàpp la bokk, waaye masaa ñaari nopp it ci jàpp la bokk. Waaw, léegi ubbi nañ saxiixul imam Muslim, kitaabu tahaara, xadis 223 ak yi ci topp yëpp di wax ci jàpp. Waaye ci biir daañ fa fekk baabu sifatil wudui wa kamalihi, loolu mooy 226. Xadis la boo xam ne fa xadis yëlee jaaroon rek lañu jaar. Muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na, summa xasala rijlahu yumna ila al-ka'bayni salaasa marrat, summa xasala al-yusra misla dhalik. Waaye Ibnu Shihab boroom xam-xam la bu mag, Dafa wax ne wa kaana ulamauna yaquluun hada alwuduu asbagu ma yatawaddau bihi ahadun li salaa. Njàpp mi mooy njàpp mi gën a jotal, njàpp mi gën a mat mu nit di jàpp ngir julli. Ay xadis la yu bari yoo xam ne bëgguñ cee guddal, waaye danañ fekk ba tey ci saxiixul imam Muslim baabun aaxaru fi sifatil wudu, beneen bunt boo xam ne melokaanu jàpp la. Moom it indi na fa summa xasala rijlayhi ila alkaabayn summa qaal hakada kaana wuduu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam benn saxaabi, xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Muhammad Ibnu Sabbaax, mu jëlee ci Xaalid Ibnu Abdullah, kooku jëlee ci Amr Ibnu Yaxya Ibnu Umara, kooku jëlee ci baayam, baayam jëlee ci Abdullah Ibnu Zeyd Ibnu Asim al Ansari. Abdullah Ibnu Zeyd Ibnu Asim moomu dañ ne ko jàppal ñu, jàppal ñu ni yonent bi daan jàppe. Mu ne nañ ko indil jàppukaay. Bañ ko indilee bagage ya mu jàpp, waaye ca mujj ga dañ fay fekk summa xasala rijlayhi ilal ka'bayn. Ba mu noppee mu ne hakada kaana wuduu rasulillah, nii la yonent daan jàppee. Ak yeneen xadis yu bari yoo xam ne bëgguñoo guddal ndax wax jaa ngi bëgg a bari, waaye ba tey ci saxiixul Muslim da nga ko fekk baabu wujubi xasli rijlayni bi kamaalihima, buntu buy jàngale warug raxas ñaari tànk. Daañ fa fekk xadis boo xam ne Salim mawla Shaddad moo dem ca sayyidatuna Aïcha radiallahu anha, kañ keroog ba Saad ibn Abi Waqas faatoo, nee na Abdurahman ibn Abi Bakrin ñëw di jàpp. Aïcha ne ko yaa Abdurahman asbigh al wudu fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul waylun lil aqaabi min annaar. Aywa, ak yeneen xadis yu bëree bëri rek yoo xam ne li muy tekki mooy lañ waxoon, maanaam raxas ñaari tànk ci jàpp la bokk, waaye masaa ñaari nopp it ci jàpp la bokk. Ginnaaw saxiixul imam Muslim ñu ubbi saxiixul imam al Buxaari ci bunt bi jàngale jàpp, baabul wudui salaasan salaasa. Dañ fa fekk ay xadis yu bari yu jaar fa xadis yële jaaroon di saxal la yëlees daan saxal, ba ngay dem ca baabu xaslil ahqaab muy xadis 165, 165. Nga fekk fa Sayyiduna Abu Hurayra radiallahu anhu da daan dox di romb nit ñi di jàpp, mu naan leen asbighul wudu fa inna abal qasimi sallallahu alayhi wa sallam qaal waylun lil ahqaabi min annaar, waylun lil ahqaabi min annaar. Gis fa yeneen xadis yu bare bare yoo xam ne la ñuy tegtale mooy la xadis yële daa tegtale. Am na sax baabu xasli rijlayni ilal ka'bayn, baabu xasli rijlayn ilal ka'bayn. Sanad bi mooy Muusa bnu Ismail mu jëlee ci Wahaybu, mu jëlee ci Amru, mu jëlee ci baayam, mu ne dama fekkee Amru bnu Abi Hasan mu laaj Abdullahi Ibnu Zayd ne ko nu yonentu daan jàppe, kooko jàngal ko wudu amaliyan, nañ ma indil jàppukaay, ñu indil ko, mu jàpp kem njàppam yonentu sallallahu alayhi wasallam. Naka la ko defee? Na xadis ya waxoon, tàmbalee ci ñaar roxom, raxas leen ñetti yoon, gallaxndiku, saraxndiku, fiiru. Bi mu paree mu raxas, mu dugal loxoom ca ndab la, raxas xar kanamam ñetti yoon, raxas ñaari loxoom ñaari yoon ba ca ñaari conc ya, dugal loxoom daal di masaa boppam dem ak dikk, daal di raxas ñaari tànkam ba ca ñaari dajoor ya. Ak yeneen xadis yoo xam ne rek li ñuy tegtale mooy la xadis yee ñu passé daa tegtale, te mooy jàpp bokk na ci raxas ñaari tànk, waaye bokk na ci masaa ñaari nopp. Nga fekkaat ci Buxaari yi ba tey baabul masxi alal xufayn, muy masa ci kaw ñaari dàll yooyu, waaye fekk fa charte yi tax mu man cee masa, ida adxala rijlayhi wa huma tahiratan, ak yu mel noonu yépp di tegtale la xadis yee jiitu woon doon tegtale. Ginnaaw xadis yooyu yépp ñu ñëw ci aaya bi rot ci alquran di jàngale jàpp, te alquran Yàlla wàccee ko ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sas ko ci sas wu rëy ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Moo tax ñi nga xam ne dañuy wax ne alquran mooy leeral boppam, Loolu njuumte mënu koo weesu. Yàlla moo wax lu leer nañ ñi, dañoo wàccee ci yow téere bi ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Mën naa am ñu xalaat boo leen leeralee danañ xam, danañ jëfee. Xadis yi nga xam ne ñoom lañ paase yépp ñooy firi aaya boobu, ndax ku ne xam na ne borom bi ñeent yam tudd ci aaya ba, muy xar kanam ak ñaari loxo ak bopp ak ñaari tànk. Sallallahu alayhi wa sallam moom mi war a leeral te leeral moo ñu jàngal ne jàpp mënul ñàkk, faw mu ànd ak yéene. Moo ñu jàngal tàmbalee bismillah ci njàpp, di jeexale tudd Yàlla goo xam ne gu ñu yoonal la gannaaw jàpp. Moo ñu jàngal tàmbalee raxas ñaari loxo yooyu, jàngal ñu gallaxndikoo ak saraxndikoo ak fiiru. Yonent bi ñuy jàngal yooyu yépp nag, te benn ci yooyu feeñul ci aaya bi. Moo ñu jàngal masaa ñaari nopp, wax ñu ne ñaari nopp ci bopp la bokk. Moo ñu jàngal raxas tànk fañ leen war a raxasee, masaa leen fañ leen war a masaaye. Fan lañ leen di masaaye mooy bu ñu solee dàll yooyu nga xam ne charte yee tax ñu mën caa masaa yépp daje nañ. Fañ lañ leen war a raxasee mooy bu ñu solut dàll yooyu, te njàpp ma di njàpp moo xam ne farata la. Léegi nag aaya ba, ndax wa arjulakum wala wa arjulikum, ñaar yépp rot, ñaar yépp wér. Ak réer gu metti nag mooy tax doomu aadama ñemee taxaw ci alquran wax Yàlla naan lii wér na ak lii wérut. Riwaayaat yi ñuy jàngee alquranul karim amul ci bu wéradi, amul bu gën a wér ak bu gën a wéradi, yépp bokk wér. Kullun min indillah. Gën a wér ci boppam moo fi amul, waxuma la ak wéradi. Aywa, mu des nag bu fekkee boroom xam-xam yi ña ngay firi alquran ba àgg ci aaya bu mel noonu, lay seen liggéey mooy dellu ci kiñ ko wàcce woon ci moom, naka la ko leeralee. Kooka leeralam nga mën naa doon lu mu wax, mën naa doon lu mu jëf. Te yonent bi leeral nañ jàpp ci ñaar yooyu yëpp, mooy ci wax ak ci jëf. Waaye ma wax ne ku jàng arab te am tawfiiqu xam xàmmee asalibul Arabi fi kalaamihim, yoon yi arab yi di waxe, du am benn sikk sàkk ci ne jàng wa arjulakum ak wa arjulikum lu mu ci doon mën naa dellu ca wujuhakum. Te lay tegtale lool, donte sax alquran ëppante naag ñuy wut ci waxe arab luy dëggal alquran, déedéet, subhanallah. Waxe arab kay bu fekkee alquran indi na uslub bu mu xamul woon, moom moo ko war a lijjanti gi. Bu fekkee tey la ko mës a gis, mu xam ne lii lu mës a gis la, lu mu xamul woon la. Waaye borom bi subhanahu wa taala alquran ji da ko wàccee bi lisaanin arabiyin mubin, muy wax ji gën a fasaxa ci wax ju mës a tàbbi ci nopp doomu aadama. Waaye nag dañuy fekk ci waxinu arab yi waxin woowu muy lu leer te jërul xóotal am njàng lool. Nañu dellu rek ci shu'araul jahiliya. Xam ngeen ne arab buy jar ab baat, mbokk yi ci ñuy jàng naxu nag, arab buy jar daan na jar baat ngir lan? Mudaaf ilayhi ma qablahu la. Daana jar ab baat ngir lan? Majrurun bi xarfi jar la. Arab dana jar ab baat ngir lan? Taabi la ci majrur, sawaun kaana naatan aw atfan aw tawkiidan aw badala. Waaye arab dana jar ab baat ngir li ñuy tuddee mujaawara. Mujaawara googu nag ku njàngam soriwul lool mën na koo bañ a xam, mën na caa bañ a yegg, waaye arab yi def nañ ko lu bare bare. Dana la doy misaal nga dellu ca Imruul Qays ca shu'araul jahiliya, bayit bu siiw boo xam ne nuxaat yu bari dañ koy def shahid: ka anna abanan fi afanini wadqihi kabiru unaasin fi bijaadin muzammali. Ku ne xam na ne muzammalin fii majruur la. Waaw, lu tax ñu jar ko? Ndax mudaaf ilay la? Déedéet.
Ndax day taabi ci majruur? Déedéet. Ndax daam xarfu jar bu ko jar? Déedéet. Dañ koo jar ci lan? Mujaawara. Muy dend gim dend ak bijaadin, bijaad nekk majruur rek moo tax mu yóbbaale ko, jaraale ko. Waaye muzammalun ndax naatu la ca kabiru, kabiru unaasin fii bijaadin muzammalu, muzammalu moo baaxoon, waaye muzammalin la Imruul Qaysi indi. Loolu même ci Imruul Qaysi ba léegi da nga ko fa fekkaat, da nga ko fa fekkaat ca fa muy waxee fa dalla tuhaatu laxmi maa bayna mundijin safiifa shiwaain, safiifa shiwaain, nga xam ne mundij ismu faa'il la boo xam ne yaamalu amalal fi'li, gannaaw ba mu nëbbee huwa muy faa'ilam, mu nasab safiifa muy maf'ulam, shiwaain nekk mudaaf ilay maa qablahu, lu fi waroon topp aw qadiran muajjala bin nasbi, ndax dañ ko atfu ci lan? Safiifa. Waaye lu mu indi aw qadirin muajjali, qadirin lu ko jar, jar muajjal. Mbokk yi, mudaaf du mudaaf ilay fii, du luñ jar ak xarfu jar, du taabix ci majruur, lan la? Mujaawara. Dend gim dend ak shiwaa in mu nekk majruur moo ko yóbbaale aw qadirin, yóbbaale muajjali. Waaye la doon qiyaas mooy aw qadiran muajjala. Loolu tax ñi jàng arab xam ko, wax dëgg Yàlla ñoom amuñ benn jafe-jafe. Baat bi na nekk wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum, waaye teewul maatuuf la ca wujuhakum. Lu waral jar gi? Mujaawara. Loolu benn déggin la boo xam ne dañuy bañ a guddal, waaye am na yeneen yoo xam ne ñi géeju ci fànn bi leeral nañ ko, mu doon maanaa yoo xam ne yu wér la, yu alquran saxal la. Doonte arab yi mosuñoo woon a waxee lu mel noonu tax bu ko alquran waxee rek loola doy na ak wér, waaye rawat na muy lu ñu fekk ci waxe arab yi di lu ñu xam. Kon yow miy jàng alquran di jàng wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum, loolu jàng mu wér la, teewul gis nga mu mën a dellu ca wujuhakum. Li waral kasra gi mooy mujaawara. Rawatina yow may jàng wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum, mu mën a dellu ca wujuhakum ngir lan? Masxu raasi gi dox ci diggante bi, te borom bi bëgg tartib, bëgg tartib amalil wudu, moo tax mu jël masxu raasi teg ko palaasam, mujjee rijlayn yi nga xam ne ñoo war a mujj. Loolu defe naa ne kon ci ñaari njàngin yépp lu leer la. Ànd ak loolu yépp nag, alquran Yàlla sànniwut ko ci ngelaw li, santul kenn ne la xamal ko sa bopp, déedéet, yonent bi la ko jox ne ko leeral ko. Gis nga xadis yi ñu jàngal ñu nii la yonent daan jàppee, xadis yooyu ñoo ñu jox alquran. Ñun bi yonent bi di jot alquran ci boromam fekkee wuñu, ña ko fekkee jëlee ko ci yonent bi dajale ko bam yegsi ci ñun, même jëmmu yëla ak soppe ko mu fa jëmmu yooyee ñoo ñu joxaat xadis yi wax ñu ne yonent di jàppee. Moo tax aaya bi ak lu ci nit mën a wax rek, yonent bi ko Yàlla leeral sant mu leeral ko, moom leeral na ko. Ba mu ko leeralee ñii ñu jot leeral gi ne ñu nii la ko daan defee di ko co roy, ñoom ñooñu jot li aay yi xamal ñu ne lii Yàllaa ko wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gayru maxqul nit bëgg a weddi xadis yoo xam ne sanat yi ko jox xadis yi mooy yi la jox alquran, jëmm yi la jox xadis yi ñooy jëmm yi la jox alquran, nga dëggal leen ci alquran di jël ko ba noppi weddi leen ci xadis yi. Loolu yaakaar naa ne mat naa seetaat bu baax a baax. Ñi ngi ziyaara mbokk yépp nag, di leen baalu xaq, rawat na ci wax ju bëri ji ak audio yu bëri yi, ñu ngi koy jégalu ñëpp ñëpp ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Jibril Diop, Cheikh Alxaaji Omar Thioub, maa ngi leen di delloo nuyoo, di delloo nuyoo mboolem ñi ne ci daara ji, di ziyaara ñëpp, waaye di wax amiin ci ñaan yi. Donte Cheikh Jibril kàddu yooyu xaw naa diis si ñun, jàppee ko rek ab dong bu ne ci daara ji di gëstu, di jéem a leeral lam xam ak a néew. Léegi Alaaji Omar, laaj bi am na solo. Boo seetloo ci wax ji, maa ngi junj ne borom xam-xam yi am nañ ay wax ak ay tawilaat yu wuute ci aaya bi, waaye nag Gàttal moo tax ñu yem foofu. Aha kay, wa arjulikum mën naa atafu ci ru'usikum, mën na cee atafu. Bu boobaa boroom xam-xam yi dañuy wax ne jàpp, aji jàpp ji bu yeggee ci ñaari tànkam, am na ñaar yoo xam ne lu ci ne sharia moo ko may, muy raxas ak masa. Waaye lu ci ne nag daa am place. Palaasu raxas mooy bu dee sulut ay dàll wala charte yee tax mu masa ca dàll ya dajewul ci moom. Palaasu masa gi mooy bu solee dàll yooya te charte ya daje. Waaye ñu fàttali it ne dàll yooyu aada la woon ci arab yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ci jëmmam da ko daan sol lu baree bari. Saxaaba yi ñu bari dañ ko daan sol diir yu yàgg, ñenn ñi daa dañ ko sol lu ëpp weer duñ ko summi, ñenn ñi daa dañ ko sol semaine, ñi daa ko sol 3 fan. Ñu ne kon aaya bi lim jàngale mooy kii jàpp te fekk mi ngi ci xaalab war a masaa ngir ay sangamang ci tànkam, kooku la Yàlla masaaloo ay tànkam. Ka ca des nag nga xam ne nekkut ci xaala booba, kooka day raxas ay tànkam. Te boobaa lay wéral loolu, la koy dëggal mooy jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem. Ndax yonent bi moom jàpp yim jàpp te fekkul woon mu solal ay dàlli sang, li ci rot ci ay xadis yu wér, li ci rot ci ay xadis yu wér, boo ko xooloon da ngay fekk ne 90% comme niñ ko waxoon, wala sax lu ko ëpp, la muy tegtale mooy da daan raxas ñaari tànkam ci jàpp. Yenn ya tegtale masa te fekk solut dalli sang yooyu, ya ca wér imma maanaam yay tegtale masa ñaar moo ca am, yenn ya dañoo wéradi, ya ca wér dañ naan imma daa soloon dalli sang, masa ci kaw dalli sang lay tegtale, wala muy njàppam koo xam ne day bi yeesal rek waaye am njàppam tojul. Am na sax yoo xam ne nadxu lay tegtale. Am na ci xadis yi yoo xam ne yoon saa day jàpp ba àgg ci tànk yi, jël am ndox wis ci tànk yi rek, foofa la xadis ba taxawee. Ñu ne loolu mooy njàppam koo xam ne njàppam tojul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu mboolem koo xam ne sa numéro moom ci biir daara ji, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu Serigne Souleymane Badiane mi nga xam si moom laa indaale numéro am, di ko sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, bunt bi mboolem loo xam si lëntoon na ci sama bopp de, man leeral nga ko nañ nañ. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci yow loolu. Wax dëgg Yàlla, am na lu ci lëntoon ci man, waaye wax dëgg Yàlla gën nga ma koo leeral ak gën naa ci amaat aw déggin nag bu baax a baax a baax, ndax sa kàddu yu am solo yi nga ci yëkkati. Kon dañ lay sant di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla suñu borom guddal soo fan te yokk sa xam-xam te defal ñu ko ñun ñëpp. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di kontaan ci Yàlla na Yàlla suñu borom daal fay lay yiw. Sëñ Souleymane Badiane, ñu ngi lay sant, kontaan gin kontaan suñu borom rek lañ koy seere de. Wax dëgg Yàlla, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Seen mbokk la woon Maam Thierno Sylla, mu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax. Jërë ngeen jëf, barakallahu fiikum.